Wallaay wallaay ndeysaan. Bilaay banu woowee sëriñ sa Ndar Xaadim la taxaw ni la mu doon ci bureau ba ca Ndar, waaw moo ko yóbbu Ndar. Gaaña gàddu woon nanu baal yóbbu doomi Ndar. Waaw waaw moomu Ndar, waaw ngi lay jay moomu Ndar. Waaw waaw waaw, kooku mooy borom Ndar. Wallaay wallaay ndeysaan.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Sénégal, maa leen ziar bu baax a baax, di leen bëggee, di nuyu ku nekk turam ak santam. Vraiment di leen baalu àq nag ci bisu Asura bi, muy tamit vraiment tam xarit bi, may baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Ginnaaw nag bu ñu nuyoo suñu sëriñ, sëriñ Dame Diouf lambaay lambaay bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di bëggee ñëpp, di wax tamit ñi ngi ziar bu baax a baax a baax a baax toute la famille de Ndongo Lo, di ziar waa ahlu Ndongo Lo bi ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di baalu ñëpp àq nag. Tey nag ma ñëwoon defal leen petite vidéo rek, petite live en direct rek, di wax tamit dugg nañ ci at mu bees mi, may wax tamit déwén Yàlla nañu déwén gënal bu baax a baax a baax a baax, déwén ba namee ñaaw vraiment tamit Yàlla na atum ren mii ñu dugg bees dàq daaw, Yàlla suñu borom defal mbir yeeg lépp. Tey nag du jour live en direct du dara, mais spécial tam xarit la, ñëw nii balonte ak gars yi quelques minutes rek, xam naa du ma weesu 45 minutes, may bëgg ñëpp, rawat na nag les téléspectateurs di Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo. Bi di particulièrement tamit ñoom laa gën a jiital sama nuyoo, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di leen wax ñoom ñëpp daal maa ngi baal ñëpp àq daal, di baal ñëpp àq, di leen bëggee bu baax a baax a baax. Ku mel ne grand Torawat maa ngi koy seen ca kaw a kaw, maa ngi koy bëggee, di wax tamit ni à l'instant nga xam naa gars yi réer guñ cere yi, moo tax ma ñëw nii ci studio Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement, di baalu ñëpp àq, dafa leen benn 45 minutes rek. Mais demain incha allah dimanche na ñëpp xaarandi live en direct bi. Waaw, xam naa live en direct bi demee la doon incha allah, mais tey dama ñëw rek pour defal leen petite 45 minutes rek pour jox ko téléspectateur Bëgg Ndongo TV international yëpp, ndaxte gars yi vraiment namoon nañ ma trop, chaque jour ñi may laajte, mu leen di wax Bëgg Ndongo est là, di wax gars yi nañ partagé, ñu waxtaan tuuti. Ku nekk ci online bi bëgg dugg ma jël la, ñu waxtaan rek, di bëggee gars yëpp. Kon ñu ànd déglu Ndongo Lo ba ci kanam kanam incha allah.
Sëriñ Bamba mooy baayu Sëriñ Bara, mooy maami Sëriñ Abo, maami Sëriñ Seexuna Mbàkke mu Sëriñ Abo Mediyaana, ay waay moom Ndar.
Gars yi, ku dugg na partage, ku dugg na partage, ku dugg na partage, ku dugg rek partagé, ku dugg na partagé, ku dugg na partagé, ku dugg rek na partagé, ku dugg rek partagé, ku dugg rek partagé,
Sëriñ Mbàkke Maaram,
ku dugg rek partagé.
Sëriñ Cerno Birahim na sa baay Sëriñ Bamba baax, Sëriñ Tuuba di maanaam dex ku dem duy ku soobu di ne saa yu génnee.
Ku dugg rek partagé, ku dugg partagé, ku dugg partagé. May bëggee ñëpp nag, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax bonne fête de Tamxarit, déwén bu namee ñaaw vraiment Yàlla na ko ren dàq bu baax a baax a baax a baax. Waaw, bu ren namee ñaaw rek na lépp daal defar bu baax a baax a baax. Di wax ne gars yi ku dugg na partage, ba dem jëlee ci gars yi ndànk-ndànk, ba dem jëlee ci gars yi ndànk-ndànk. Ndey Faatu Njaay nga ni ndeysaan, Ndey Faatu Njaay yow déggal Asan
Sëriñ Amari yaa bëgg Sëriñ Fallu Mbàkke.
Nga ni
Amari waaw waaw Sëriñ Ndey Faatooy ey maam ala baay.
Waa gars yi, ku dugg rek,
mbokkum Ndey Ndongo Jóob.
Ku dugg na partagé, ku dugg na partagé.
Moodu Lamin Papa Mamadou Lamin yow la duppee sangub Sëñ Tuubaa ba njool Makka Makka boo fa demee ñu soppi la soppi sa tur yaay naan la Alaaji Mamadu
Gars yi, ku dugg rek na partagé, ku dugg na partagé, ku dugg na partagé. Baayu Papa Cuune.
Yaa bëgg Sëñ Aziz Abo Abo Mediyaanaay baayam, Sëriñ Baaraay baayam, ay waay gaañ.
Baara Mamadou Lamine, Mamadou Lamine Baara, Baara Mamadou Lamine.
Baaraay Mamadou Lamine.
Gars yi, ku dugg rek na partagé, ku dugg na partagé.
Yaay booy.
Ku dugg partagé, ku dugg partagé, ku dugg partagé. Waaw, may bëggee gars yi baax a baax a baax.
Ma way sama yaay booy.
Zakar mel na am na kuy woote. Ku dugg rek partagé. Laay Njaay, waaw ndeysaan, Laay Njaay mu ngi ci online bi, gis naa ko mu woote. Waaw, wooteel jël, dugg na partagé. Jaajëf, jël naa la après, xam naa yaa ngi ci online.
Ci man sa aaw
Masamba nee na Faal alkare batan jaay koto jëngu faandu mbey may sa faandu mbey faandu ma Yaasin Ali Baba woni penda
Yaay yaa neex a way Aliou Fa sa baay nga Tuuba ma taay mooy sa yaay.
Waa gars yi, dugg rek ba tey. Laay Njaay, boo ñëwaat jël la.
Waaw waaw waaw.
Ku dugg rek na partagé, ku dugg na partagé, ku dugg na partagé, ku dugg rek na partagé, ku dugg rek.
Waaw, kookoy borom dare waaw walaay walaay andeysaan.
Gars yi, ku dugg rek,
Bamba nee na kàccoor bi moomoo
ku dugg rek na partagé, ku dugg na partagé, ku dugg na partagé.
Ki la bind bind dare waaw kookoy borom.
Waa gars yi, ku dugg rek na partagé.
Walaay.
Waa jaajëf Laay Njaay. Waa boo ñëwee ñu jël la.
Andeysaan.
Boo ñëwee rek ñu jël la, incha Allah. Boo ñëwee ñu jël la.
Bilaay ba nu woowee sëriñ.
Gars yi, ku dugg rek na partagé, ku dugg na partagé. Xam naa tey moom du ma yàgg ci online bi. Waa xam naa ndeysaan tey du ma yàgg ci online bi parce que dama ñëw rek juste pour def benn break bu ndaw rek, ñëw nag di def live fii ci Facebook bi, di synchroniser ak chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo, di saafante ak les téléspectateurs di Bëgg Ndongo TV international, di leen wax ni baal leen ma ak baal naa leen, ñu fekkee déwén, teewee ko ay déwén déwén déwén, Yàlla yokk xewal yeeg wërsëg beeg lépp ak wér-gu-yaram ngeen lépp. Waaw ndeysaan, gis naa Laay Njaay mi ngi ko partagé. Waaw Laay Njaay, noonu la, partagé rek mu wër. May wax tamit maa ngi baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak, rawat na nag les téléspectateurs di Bëgg Ndongo TV international. Ma ne tey il faut ma génn ci écran bi pour jaajëfal leen, bëgg leen bu baax a baax a baax, di bëgg ñëpp, di bëggee waa Louga yi, rawat na waa Saxaaf, waa Njaguroy. May bëggee ñëpp, waa àdduna beeg ñëpp, képp kuy seetaan rek chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international, maa lay def jëpp loxo di la wax bëgg naa la bu baax a baax a baax. Di bëgg nag ndeysaan sunu sëriñ daam bi, bëgg aussi encore toos bay faal toos ñaar, di bëggee waa yaay bi ñaar yi, dëgg El Hadj Gay Daar Amas Ndongo Lo, soxna Nabu ndeysaan, émission bi dara du jaaw à chaque fois seetaan bi bu baax a baax moom la Espagne. Waaw Laay Njaay, fekkee da ngaa bëgg a participer, boo ma oowee rek ma jël la. Di la jaajëfal, di la wax partager, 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 di bëgg ñëpp. Waaye di wax ni gars yi noonu la, partager la rek, ajouter les téléspectateurs. Ok. Ok. Dem jëli ci gars yi ndànk-ndànk rek, dem jëli ci gars yi ndànk-ndànk. Jaajëfal ñëpp. Fara Diouf, maa ngi laa ziar, di bëgg ñëpp daal. Dem jëli ci gars yi ndànk-ndànk rek, dem jëli ci gars yi ndànk-ndànk. Ku dugg rek na partagé, Ndeysaan na partage.
Gaaña gàddu woon nanu baal yóbbu doomi ma. Waaw waaw moom Ndar waaw ñu ngi lay jay moom Ndar waaw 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 kooku mooy borom Ndar walaay walaay ndeysaan. Sëriñ Bamba mooy baayu Sëriñ Bara mooy maami Sëriñ Abo maami Sëriñ Seexuna Mbàkke mu Sëriñ Abo Mediyaana ay waay moom Ndar ñu ngi lay jay moom Ndar illa bind bind Ndare waaw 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 borom Ndare waaw wallaay wallaay
Ku dugg rek partagé, ku dugg partagé.
Alay sa bure Sëriñ Mbàkke maaram Sëriñ Cerno Birahim la sa
Waaw ndeysaan.
Galas bàyyi mbeenooy Alaaji Fallu Mbàkke ma naan la waa góor baay daam sa jëf ji daa foor juróomi soorool yombul ci réew mi bàyyi Sëriñ Moodu Buso baayu Afiya Mbàkke.
Waaw ba tamit tey ndeysaan bu ngeen gisee ma génn nii sorte bi nii ndeysaan li ko waral du dara lu dul feetu Tamxarit bi vraiment ma ñëw génn si di leen baalu àq, di leen baalu àq, di jaajëfal ñëpp, di wax tamit ni Yàlla na Yàlla def at mu bees mi, Yàlla na Yàlla def jàmm, def ci xéewal ak wërsëg ak gudd fan ak lépp. Muy bëggee nag axlu Ndongo Lo bi ñëpp, di bëggee ndeysaan maam Cheikh Niang le petit frère de Ndongo Lo, Gabila Kanza ma lay bëggee bu baax a baax, borom yëmbal macha allah, di la bëggee, di bëggee axlu Ndongo Lo bëgg ñëpp, di wax tamit yéen a ngi en direct sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international. May jaajëfal nag les téléspectateurs di Bëgg Ndongo TV international, ma leen di jaajëfal di def génn bi nii, di wax tamit nii maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ni nag ndeysaan à l'instant nii ñu ngi ci Tamxarit année bu bees bi, ma si souhaité ñëpp, di si jaajëfal ñëpp, di leen wax bonne fête ndeysaan, Yàlla na at bu bees bi tamit indaale jàmm xéewal ak wërsëg ak lépp. May bëgg
Abdou Karim Mbàkke Bambay baayam Sëñ Fallu.
Waaw xam naa nag benn auditeur laay xaar su ñëwee après ma jël ko daal di tëj sama émission tàggatoo. Ndeysaan benn auditeur laay xaar su ñëwee ñu jël ko, Ablaye Ndiaye boo ñëwaatee ñu jël la, Ablaye Ndiaye ñu bëgg ñëpp.
Balaa maa way kenn man ndongo dinaa way kii fal fale ci ku ko neex
mu fal la ngay fale.
Maami soxna Ndey Baali Mbàkke Sëriñ Fallu Mbàkke Galas Baay Mbeen Sëriñ Fallu Mbàkke waaw kii ya baax kii ya mën a fale wuy lee waaw waaw wuy lee.
Waaw xam naa ku ñëw ñu jël la après tàggatoo fii nii parce que à l'instant dañu génnoon rek pour baalante ak gars yi. Waaw baalu ak gars yi bu baax a baax a baax a baax. Xam naa bu ma amee benn auditeur sax bu ñëwee ma jël ko ci online bi joxe contribution bi ci at bu bees bi. May souhaité di jaajëfal les téléspectateurs di Bëgg Ndongo TV international bi ñëpp, di bëggee ñëpp, di kontaane ñëpp. Yéen wax incha allah xam naa demee nag laay àggali live bi parce que demain war naa def seen émission Ndongo Lo ba faw, demee lay am incha allah ci dimanche bi. Incha allah demee rek ñu àggale affaire yi, mais tey moom damay ñëw rek joxe leen RV. Xam naa dinaa xaarandi 10 minutes 15 minutes, bu amee ku ñëw rek ñu jël ko mu indi contribution.
Galas Baay Mbeen.
Waaw Ndeysaan, partagé, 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 partagé. Boo duggee ci online bi woo ma rek ma jël la. De li may ñaan Seex bi yàgg fee. Lum ndongo waaw booy sëriñ jël la. Geneen giir giiru nga ñaari yoon ha illallah. Waaw foo mën a doone ha illallah. Waaw ndeysaan, benn auditeur laa xaar rek à l'instant nii 15 minutes moo ma dese. Tey ba ñu defal leen spécial tam xarit su guddi gi nii seen taaje boon. Ndeysaan, xam naa 15 minutes moo ma dese. Bu amee ku ñëw ci online bi rek ma jël ko. Partagé, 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 partagé. Waaw lum ndongo, waaw lum ndongo xam naa dafa xaw a daw, mais soo ñëwaatee ñu jël la parce que bëgg naa trop. Axale rek di seen taaje boon ci tam xarit bi. Lum ndongo ba tey mën ngaa oote waat appel vidéo ma jël la, comme fi nga jaanu ba fa jaatee ma jël la. Xam naa Alassane nag 15 minutes moo ma dese rek ma tàggatoo ak gars yi. Kon nañ dem, let's go, déglu leen Ndongo lim zikar. Geneen giir, geneen giiroo man ñi nga ñaari yoon ha illallah. Ku bay ma bay, ku bayul ma bay ci toolu sang bee gar mi nga ñaari yoon ha illallah. Doone foo mën a doone ku bay ma bay, ku bayul ma bay ci toolu sang bee gar mi nga ñaari yoon ha illallah. Ndeysaan, waaw ndeysaan, xam naa damay ñëw dugal benn son rek après tàggatoo fa ak yéen parce que sama heure jot na. Waaw, may baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax tamit ni atum ren mi Yàlla nañu gënal lépp jëm ca kaw ca kanam. May bëgg ñëpp, di bëgg ñëpp, di bëgg ñëpp, di wax tamit ñu ngi nuyu suñu sëriñ, sëriñ Dame Diouf lambaay lambaay bi, di bëgg ñëpp axlu Ndongo Lo bi bàyyiwuma kenn. Xam naa dama ñëw dugalaat benn son rek ñu tàggatoo ko ni fes ba demee incha allah ma eggale affaire yi ci seen émission mag boobu di émission Ndongo Lo ba faw. Kon xam yow jë xoolal ci benn son. Xaaral ma xoolal ci benn son comme gars yi woote wuñ. Bu gars yi ñëwoon sax ma jël leen, bu gars yi ñëwoon sax ma jël leen, mais xaaral ma.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu yéen ñëpp ku nekk.
Daa mel ne am na kuy woote, daa mel ne am na kuy woote. Daa mel ne am na kuy woote. Usu boo ñëwee rek ma jël la Usu. Waaw Usu, vidéo bi xaaral ma accepté la lay teel noonu mu ngi ñëw. Vraiment mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw. Noonu. Waaw, xam naa nag fii laay tàggatoo ak yéen rek, di leen jox dig daje ndeysaan dans quelques instants dem lekk jël cere. Wax tamit Yàlla ko bu baax a baax. Arif jot a jaar yëpp, Yàlla def xéewal, def wërsëg, def tawfeex ak lépp daal. Ndeysaan, Yàlla yokk wërsëg yeeg lépp. Dégg bu baax a baax jot a jaar vraiment. Waaw, su ba tey ndeysaan dafa daw, mais bu keneen ñëwee rek ñu jël. Xam naa damay ñëw rek jox leen benn son Ndongo Lo daal di koy.
Demee moom ñu ñëw rek incha allah defal leen seen émission Ndongo Lo ba faw suba incha allah. Mais tey nag xam naa fii la ñuy tàggatoo ci morceau bii laay tàggatoo ak yéen, di leen wax dig daje ba incha allah demee incha allah dimanche. Kon ñu dem Ndongo, ñu dem. Serigne Moustapha mooy caat, Baye Diagne Naar mooy caat, man bëgg Ndongo l'international.
Woo ko xelal ko ndax su amee dimbali ooy ah ah yeah la li la le we are
Mu ni ko bul sonn, demee incha allah ñu àggale affaire yi. Tey nag fi la ñu yemale affaire yi, di leen wax caaw caaw rek. Bon tam xarit, ma leen koy souhaité, di ko souhaité les téléspectateurs, di ko souhaité les fans di Ndongo Lo, di leen wax ndeysaan ba ngeen jàppee ba tey yàgg na, bàyyiwu leen, gën leen a jàpp. Vive Ndongo Lo, di wax tamit Ndongo Lo Sëñ Fallou Mbacké. Tey képp ku def ay safar bi nañ julli, bu ko fàtte si ñaanal, di ko wax fa mu nekk Yàlla na ko gënal fa mu jógee ak mboolem ñam fekk ñëpp. Baye Diagne Naar di bëggee soxna Nabou, soxna Aram Faye, Tons Jiri Ña Fall, di bëggee suñu sëriñ Sëriñ Dame Diouf lambay lambay bi, di bëggee waa axlu Ndongo be ñëpp. Bëggee nag sama waa dëkk, waa Louga, waa Saxaaf, waa Jaguroy, di bëggee daal ñëpp, li ko dale daal Pikine, Grand Dakar, waa Wakaam, Yoff, Cambérène, Parcelles, tout Sénégal gi yëpp, di bëggee ñëpp, di leen wax ni ndeysaan bëgg Ndongo mu leen di jox dig daje wala dox daje, xam naa demee incha allah fële ca émission Ndongo Lo ba faw dimanche bi incha allah. Kon gars yi jaajëf ndeysaan.
Abo ibnu Bara, Bara ibnu Xaadana.
Sama gaay yi dañuy taajaboone, waaw, sama gaay yi dañuy taajaboon, dañuy taajaboon, sama gaay yi dañuy taajaboon, sama gaay yi dañuy taajaboone, waaw waaw waaw, sama gaay yi waaw waaw dañuy taajaboon.
Ibnu Abo, Abo ibnu Bara, Bara ibnu Xaadim Rasul Mustafa ibnu Abo, Abo ibnu Bara, Bara ibnu Xaadim Rasul Cheikhuna ibnu Abo, Abo ibnu Bara, Bara ibnu Xaadim Rasul.
Kon gars yi caaw caaw, dox daje ba demee incha allah ci beneen émission, ci seen émission Ndongo Lo Fo. Kon gars yi jaajëf.